94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Kenn ku nekk rek ñu ngi lay fekk fa nga toog, ñu jox la loxo, di la nuyu, di la sargal, di la wax ne wax dëgg Yàlla gis nañ ànd gi. Partagé leen, sem leen, commentaire leen. El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye de, Yàlla suñ borom saa su nekk rek, jamono bu nekk rek dafay jàngale. Wala gis nga nit ku nekk rek boo muñee ci nattu yi la Yàlla teg, la nattu yi bu teggee ko la suñ borom di jox ci ay xéwal dafay neex lool. Waaye xam nga El Malick Ndiaye mii, heure bii daaw ñu ngi ko takkal benn bracelet, nga xam ne maanaam mënatut a dem, mënatut a ñëw. Tey nag mu yor wàllu dem beeg dikk bi, mu nekk loo xam ne am njàngale mu gënu koo rëy. Maanaam ñii ay nit lañ yoo xam ne fi mu toll nii dañuy jàngale, ndax kenn ku ci nekk rek boo leen xoolee nattu leen, da nga xam ne suñ borom rek ay suñ borom. Tey nag kenn ku ci nekk gis nga ko, yaa ngi am liberté, ñu dénk la poste ngay doxal. Moo tax poste yi ñu leen dénk nii dañ ciy xar seen tànk tubay, ndax boo xoolee tey El Malick Ndiaye ci wàllu dem beeg dikk bi, da ngay xam ne mi ngi def ay jéego yu rëy yu am solo. Maanaam nit bu la dénkee poste, rawatina li nga xam ne ni sénégalais yi ñoo ko yëkkati teg la ko sa loxo, nga xam ni sa 10 morom wala sa 100 morom ñi ngi ci banc de touche bi mën a occuper poste bi nga yor. Kan buñ la ko dénkee jox la ko, da ngaa war a liggéeyal sénégalais yi. El Malick Ndiaye nag ci loolu la nekk, wax dëgg Yàlla ci loolu lay dox tamit. Kon yaakaar naa ne ñu mel nii nag ñoo mat di wane bu baax a baax a baax ci seen liggéey. Waaye nag boo liggéeyee, buñ la wanee buñ la wanewul yëpp da ngay feeñ, ndax sénégalais yi mënoo leen a liggéeyal ñu gis ko teg ci seen bët ba noppi muy soolu munta ne. Voilà, loolu nag El Malick Ndiaye ci la nekk. El Malick Ndiaye, ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax a baax, di la encouragé bu baax a baax. Voilà, boo gisee maanaam ñu ne lépp loo gis rek continuer la. Xam nga tey teer yi, teer bi, gis nga teer bi tey ana ñi fi nekkoon tey, voilà, yoroon wàllu lu jëm ci wàllu teer bi, tey ñooñu ana ñu nekkatuñ fi. Voilà, xamuñu woon ni bis dina ñëw ñu folli leen teg fi ñeneen. Voilà, mbir moo gis rek continuer la. Comme teer bi nag fexe nañ ba muy daw jam ñaajo biir Dakar ya ci aajo, nañu fexe nag kan ba teer bi génn dem ci région yi. Voilà, parce que boo demee ci yeneen dëkk yi nga xam ay dëkk développement la, seen teer yi day génn dem ci région yi. Voilà, day dem ci région yi. Voilà, mu nekk loo xam ne lu am solo loolu tamit. Xëy na ñoom incha Allahu rabbi danañ ci gën a liggéey bu baax a baax, ndax teer dafa nekk lu am solo. Même bu fekkee sax mënuñu ko yóbbu ci région yi, na gën a yaatu bu baax a baax a baax ci dëkk yi nga xam ne ni jege naan Dakar, lu ci mel ne ay Thiès. Voilà, waaye nag gëm naa ne daal wax dëgg Yàlla teer bi dina gën a continuer bu baax a baax, ndax ab teer day rafetal ab dëkk. Voilà, ndax teer moom nekk na li nga xam ne ni dafay rafetal ab dëkk. Dëkk yi mu am yëpp dafa rafet, macha Allah. Kan El Malick Ndiaye, ñu ngi lay encouragé di la wax ni ca kaw ca kanam rek.